Quotidien may xëy di ñu dégtal ndëgg sërëx yi nga xamante ne ku jëkk politique bi war na ko moytu ci élection présidentielle yu 2024. War ñoo am benn candidat rek, ñoom opposition bi war nañu def ñaar ba ñetti say goo xamante ne buñ ca demee mun nañoo am doole gu yaatoo yaatu ci yooyu la élection présidentielle. Ba tax na opposition bi ay pexeem, rawatina itamit mouvance présidentielle bi ay pexeem, ay candidat yu Benno Bokk Yaakaar yoo xamante ne mun naa bari, te loole mun naa doon dëgër laayu mouvance présidentielle bi. Ba tax na opposition bi nelaw waru leen. Mu ngi ci yéen bi di Walf Quotidien, nañu moytandiku ndëgg sërëx yoo xamante ne mun nañ leen ko lalal ñu mun fa daanu. Yéen bi di Le Quotidien xëy di ñu dégtal kenn ci ku jéeg politique bi, Ousmane Sonko, ma ñu sonkorisé ne Ousmane Sonko génne nañ ko ci liste électorale yi, du mun a bokk ci élection présidentielle yu 2024. Loole nag ñu ngi ko jëmmal 20 fan ci weeru septembre gi ñu ne ca mairie bu Dakar Plateau. Yéen bi moo ñu ko yeggee ci xëtam bu njëkk. Ba tax na maire bu Ziguinchor munatul dagaan baatu askan wi ci élection présidentielle yi ñu jëm. Yéen bi di Sud Quotidien ñu ngi ko daane ci mbirum contumace diggante mag Adji Sarr, 2 atu kaso yañ ko ca daan doon lu mun a xajamal candidature Ousmane Sonko. Bu ñu sukkandikoo ci jor gi ñu denk wàllub yoon di Ismaïla Madior Fall, mel na ni nag kii di Ababacar Fall bu GRADEC ak maître Ahmed Thiam gisee wu ñi xamle ne ba léegi Ousmane Sonko war naa mun a doon candidat ci yile wote. Yéen bi di Yor Yor bi xëy di ñu dégtal Ousmane Sonko ak média yi ko dar, lu demee ni France 24, RFI, AFP, TV5, Marianne Africa Magazine, Ouest France, Nouvelle Obs, ba itamit Jeune Afrique, Le Monde ak leneen ak leneen. Yéen cabinet yile, maanaam yéen kaay ak rajo ak télé dañoo dar Ousmane Sonko ngir yàqal ko. Bokk na ci wàllu manipulation ak itamit sos ak yàq der ak yeneen ak yeneen moo leen tax a jóg jëmee ci njiital Pastef. Bu ñu sukkandikoo ci Yor Yor bi. Yéen kaay bi di Critique mu ngi ñuy dégtal élection présidentielle yu 2024, candidat yi ci yëglo bokk na ci ñi nga xamante ne mooy daanaka mouvance présidentielle bi desuñ cee ginnaaw. Yéen cabinet ñeneen ñoo xamante ne fës nañ ci mooy ñi fi jot a doon ay premier ministre, ku demee ni Aminata Touré mos na fi doon premier ministre, Mouhamed Abdallah Dionne, ba ci itamit ki nga xamante mooy Abdoul Mbaye ak ñeneen ak ñeneen. Yéen cabinet ñooñee ñu ngi leen di séntu ci le wote. Souleymane Ndéné Ndiaye, premier ministre ga woon ca nguurug soppi, wax na xamle ne candidat la ci élection yi ñu jëm, dina ci dagaan bandu baatu askan wi, moom Souleymane Ndéné Ndiaye. Yéen cabinet di Le Mandat di ñu dégtal bariwaayu candidat yi, xayma nañ leen, toll nañ ci 80 candidat yoo xamante ne kenn ku ne bëgg na cee dégg juróomeelu président bu Sénégal 2024. Souleymane Ndéné Ndiaye bokk na ci ñooñee, fësal na candidature am ne bëgg naa indi doxalin gu bees ci Sénégal. Yéen cabinet di Révélation mu ngi ñu dégtal Benno Bokk Yaakaar ak jafe-jafe ya ñuy dund ci ñàkk déggoo ci candidature Amadou Ba. Am ñu jot a dumoyu ku mel ni Mahammed Boun Abdallah Dionne, Aly Ngouille Ndiaye ak ñeneen ak ñeneen. Mamadou Kassé, njiital conseil départemental bu Tambacounda, jàpp ne am na yéene, xalaatam may na ko Mahammed Boun Abdallah Dionne ak Aly Ngouille Ndiaye mun a deltu ginnaaw ci seen candidature ba mun a fekki ki nga xamante ne mooy candidat bu Benno di Amadou Ba. Yéen kaabi di Source A xëy fekki ay député ci Assemblée nationale. Yéen cabinet ñu ngi war a soobu ci mbirum parrainage bi, maanaam ndeyale candidat yi. Am na ci candidat yoo xamante ne am parrainage jaral na leen lu ne, lu toll ci 10 million ak jàpp 20 million la ñu teg ci tabal ji, fas yéene ko jox ay député ci Assemblée nationale, ndax bëgg nañu am 13 député yoo xamante ne ñoo leen fas yéene parrainé. Yéen cabinet tax na yooyu les candidats ña ngay def seen kéemtalaay kattan ba am ay député yu ñu mun a peeg, jox leen kenn ku ne 15 million jàpp 20 million. Yéen cabinet ñañ ca ràññee bokk na ci kenn ka candidat la goo xamante ne ko jigéen la, mosta bokk ci élection, ba tax na élection yi de mu jaral ko ak parrainage bi mu ngi cay génne ay millions. Keneen ka ca génne ay millions ngir am parrainage, maanaam ndeele, ab candidat la goo xamante ne ku góor la, mu mujjee woon na bokk ci élection présidentielle yu 2019 gi weesu, doonoon na ci candidat. Am nañ ci ñaar ci ay député yu féete ci opposition bi ñooy courtier ya ci Assemblée nationale ngir fexe ba nañu peege yooyu les députés, ñu mun leen a fay xaalis ñu mun a parrainer seen candidat. Yéen bi di Réew mi Quotidien, réewum Sénégal naw nañ ko lool ci faj feebar yi nga xamante ne du wàlle. Sénégal ak nam ca taxawee jur na waxtaan gu yaatu foofee ca mbootaayu xeet yi di ONU. Bu ñu sukkandikoo ci joriñ gi ñu dénk wàllu paj mi. Yéen bi di Le Peuple Quotidien moom la xëy fësal Sénégal na muy xeexee jëm ci feebar yi nga xamante ne du ñu wàlle. Sénégal ak matuwaay ya ca jël ak jéego yañ ca def ba tax na rafetlu nañ ko ca mbootaayu ONU. Mu ngi ci yéen kaay bi nga xamante ne mooy Le Peuple Quotidien. Yéen a bi di Las mu ngi ñuy jégtal coowal suuf, seddoo nañu suuf sa foofe ca Mburkat, tong tong lañ ko duppee, scandale la goo xamante ne foo ko nat weesu na ko. Yéen a bi xëy duñu niital Cheikh Ahmed Tidiane Chérif jëm ci guddik Mawludul Nabi. Guddi googee sax ñu ngi koy waajal fépp ci réew mi, rawatina ca Tiwaawoon mi fas yéene doon seleb yoonu askan wi. Antenne Quotidien xëy di ñu xamlek li dox ci diggante Seydi El Hadji Rawane Ngom ak mi doon muxadamu Seydi El Hadji Malick Sy. Yéen a bi xëy di ñu dégtal ñaari kilifa diine yooyu le mu ngi ci yéen a bi di Enquête. Yéen a bi di L'évidence ne ARTP moom jël na matuwaay yi war ngir fexe ba ñu mun a amal gàmmu gi ci anam yu mucc ayib. Mu ngi ci yéen a bi di L'évidence. L'évidence xëy di ñu dégtal ay ndawu Saloum jóg nañu taxaw ngir bëgg Makumba Diouf doon jëwriñ gi ñu dénk wàllu mbéy mi ci remaniement ga ñuy waajal. Mu ngi ci yéen a bi di L'évidence. Yéen a bi di Stade xëy di ñu dégtal Edouard Mendy mi ñu ne xàmmeetuñ ko, mëninam réer na ko ci Arabie Saoudite. Ñu ngi ko fay dugal ay but ci juróom-ñaari match yamu jot a góolu, dugal nañ ko 13 but. Yéen a bi di Stade ne kenn xàmmeetul Edouard Mendy, na muy taxaweek na muy góoloo léegi tàmbale naa jaaxal ñu bari. Yéen a bi di Suñu Lamb ne combat Ama Baldé Modou Lo, 5 fan ci weeru novembre lañ ko jàpp, ba tax na ñaari mbër yi kenn ku nekk bëgg na cee amee ndam. Mu ngi ci yéen a bi di Suñu Lamb. Yema fu ñu jeexalee xeetu yéen kaay tënk la woon, mbokk yi, dañ leen ko faram-fàcceel ci xibaaru digg bëccëg gi nu mu gën.